Loolu nag dafa mel ne ba muy tontu dugale naa la ko ci ñaari baat. Maraaxil dafa bëri ci téere yi tasawuf yi, dañ koo soxla, ndax sunu borom doomu aadama bu nekk da koy jële ci barab, waxtu bu ko gërëmee yóbbu ko ci beneen barab bu bokk dara. Waxtu woo xamee ne nag egg na ci fii sëñ Cheikh egg ñun, mooy li ñuy wooye al atqu wal itlaq. Su jamono yàqul woon dama naan egg nañ foofu ci mbaa Yàlla goo xam ne lépp jig nañu, ndax dara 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 lu ñuy tere wala lu ñuy digle maanaam jigetuñu. Bi loolu amee mu ne li ci des mooy li dox sama digganteeg yéen mooy da ngeen maa gërëm, ma gërëm leen. Maa ngi ñaan nag sunu gërëmante googu Yàlla na ko Yàlla dugal ca lam doon wooyee, lam doon Yàlla waxoon ak waa àjjana. Dañ koy askanale saxaaba yi, dëgg la, saxaaba yi Yàlla daf leen a gërëm, ñu gërëm Yàlla ci alquran. Waaye bi sunu borom di wax ci suratul Bayina dafa wax ne inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikina fii neeri jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul bari'a. Loolu moom bokkuñu ci, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Inna alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bari'a. Foofu lañu Sëñ Tuubaa dugal. Jazaauhum inda rabbihim jannaatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu. Lii ngeen nekk, ñi ci nekk ëllëg seen fay mooy Yàlla day ubbi àjjana yépp, du leen waxtaan leen bu leen neex de, waaye danaa leen yéen ko moom. Bu ngeen ci duggee dootoo leen ci génn, sax leen ci ba faaw. Loola mooy xéewal yi ngi am ci Yàlla. Yàlla nag daan ne ndax bëgg ngeen ci man? Ñu ne ko waaw, mu ne man tam bëgg naa ci, àjjanaa ngi noonu. Zaalika liman xashiya rabbahu. Loolu nag bu fekkente ne sëriñ bi doxal na ko suñu diggante ak ñun, looloo tax ma ne bu doon examen ma ne at na nit d'office, ndax amul lenn lu romb ngërëmul Yàlla lu nit di sàkku fi sa sun borom. Àjjanaa gën a rëy ci lu ñuy xeemem, te sunu borom jombale na ko ngërëmam. Àjjana moo gën a neex ci lu ñuy sàkku, moo gën a rëy. Lislaam ji bi Sëñ Tuubaa ñëwee ak pastéefub jullit bi mu yoroon, bëgg gi Yàlla, fonk gi Yàlla ak sonn ci ut Yàlla, ba mu xamee ne lislaam nañu Yàlla tegal ngir ñu jariñoo ko, dane bi'tu siwal islaami bil islaami, fëgg naa samay loxo lu dul lislaam rek jaay naa ko jënd ko lislaam. Waaye ba mu demee ba Yàlla ubbil ko boppam, mu xam la fa Yàlla, mu xam ne kon nekkati lislaam ji ma jàppoon ab oto dong la, waaye ku dugg ci oto ba egg ci dëkk war a wàcc. La la tax a jug yegg egg ci dëkk bi nag mooy mbir mi, te loolu mooy ridwanullahi. Ci la bindaan ne bi'tu si wala ridwaani bi ridwaani saa ismatin min kulli jaanibillahi. Lu dul ngërëmul Yàlla rek jaay naa ko jënd ko ngërëmul Yàlla. Ba ma amee ngërëmul Yàlla nag, lenn lu ñuy yedd rek Yàlla musal ma ci, mucc naa ci lépp lu ñuy yedd. Foofu nag bu ñu fa eggee sëriñ bi, bi may leeral wax ji damaa wax ne sëriñ bi waa leen góor ji mu wax dafa ñoo teg fi mu tege, foofu la ñu teg. Ndax moom day ku xool ay jaar-jaaram moom sëriñ Cheikh da nga xam ne juddoo góor sax ci ak jëf, maanaam jëf bu doon dañ ciy juddu, ñun juddoo guñ ci ak fii ñu ci egg yépp. Te ku xam mbooloo mi moom day alali sëñ Saliou Diouf moomal boppam, mbooloo mi di Nooru Muniru, gërëmal ko boppam lool, téyel ko boppam, sàmmal ko boppam, te ay kéemaanam di ci feeñ ci ak nekkam ba sunu jonni tey ji. Ndax li mu man fii kenn mënu ko, Nooru Muniru la muy def kenn defu ko. Ndax dees na la wax ne 10 million nangam nit dina ko def te kenn du yëg sax foo ko defee, kenn du ko yëg. Loolu jëf ji dañ ko moomul ñun, dafa am borom. Bu ñu àndee ak sëriñ bi rek di ko jëf ba mu wax ñu lii, ñun dañuy daal di war a xool nag ci jëmmi boppam ji moom sëriñ Cheikh. Yitte yi dafay bari lool, bu kenn ku ne doon wax ay yitteem dana bari, waaye bu ñu tàbbee ci biiram dootuñu am ay yitte ñun, ndax ci defaru suñuy mbir day nekk ci jëfal ko rek. Moo tax moom li mu waxoon bi fi sëriñ bi bàyyi ko ne bi ma sëriñ bi bàyyee liggéey bi damaa takk sama ndigg ne du ma gestu kenn, du ma gestu, du ma dang daay, maa ngi dem, lu ma dab baax na, lu ma dajal baax na. Ñun nag fii ñu toll loolu képp ñu dese suñu diggante ak moom mooy way dang nem sow dëgër kicc bañ a gestu dara, fas yéene teg suñu tànk fu mu ko teggee. Bu boobaa nag la ñu cay fekk dootu nekk ay yitte personnel yu nga xam ne kenn ku ne da koy déeyante, ndax damaa jàpp ne da ngeen a war a toll fu ñu leen di déeyee yitte, waaye weesu ngeen fu ngeen di kenn. Nahnu al ayaalu wal ayaalu ajdaru bi an yuqassasa bi xayri yaddaru. Bi ko Serigne Touba wax naa ko moom sëñ Cheikh, bi ko Serigne Touba di wax yonent bi Dana ko yitte moom du ma la ko waxte nga di ko dégg, ndax ba ma xamee ne yaa ma jaboote, doo bàyyi li gën di ko jox keneen, bàyyi ma fi mel ni ko joxe, soxlaatul may ñaan. Ku ànd ak sa waajuru góor mu génn ci këram, lu mu may waa mbedd mi, bu mu tax nga téye loxoom lan la denc la gën demee jox waa mbedd mi. Noonu lañ demee ci. Kon yaakaar naa ne loolu lépp mooy mbir mi. Yàlla na suñu borom nangul ñu waaj nag waar yi ci des, ñaan Yàlla egg ci ak tawféex, te xam ne fii ñu toll daal ab soññe rek la. Nañ yëg ne sëriñ bi gërëm na yoon wi ñu jaar. Bu ñu ko bàyyiwul nag, danañ xam ne Yàlla moom yëmul fenn. Bu ñu ko bàyyiwul, dinañ dem ba kenn ku ne yëg ne Yàlla yëmul fenn. Te ku xam ne Yàlla yëmul fenn nag, bu boobaa da nga xam bu baax a baax naka ngay jëfe. Ndax mbooloo sax di jëf ci alal aw ak tànnif la, waaye Sëriñ Tuubaa li mu soxla dafa wees sax nit di jëf ci ay alalam, ndax dafa am tool yi boppam yoo xam ne bu sañoon kenn ku ne da nga ko ci mën a bayal. Loolee nag, bu ñu continuer ba ci kanam, kenn ku ne da nga ci xam na nga ci man. Yal nañ ci Yàlla dimbali. Asalaamaaleykum.